Kon dafa mel ni kon ñoom seen sëy bi intérêt la, waaye
Dafa sëy ak jëkkëram.
Gis-gis maa ngi lay ziar.
wuñ kon xale bu góor bi mère bi li am loolu la gis.
Zo, ñu ngi lay ziar.
Mais
El Hadj Fallou, maa ngi lay
Man dama
mais mais
delloo ziar.
Ah tonton gis
ma est-ce que mën naa cee wax man?
Ah kay, ku lay tee wax.
Waaw, Dama bëggoon wax rek laali yaa ne ko ñooñu mënoon nañu nekk si lu bon te defuñu ko, ñu ngi sëy seen sëy, am nañu droit photo wu dugal ci internet, am nañ ci droit, dañoo marié, ils sont mariés, am nañ droit dund seen
Kay waxal.
Non, am nañ ci Non, am nañ ci droit, mais bu ñu topp nit ngir def loolu, bu ñu topp ay nit ngir def loolu.
dund nu mu leen neexee. Mais dañ leen di saaga, liñ leen di wax moo ñaaw, xam nga nit rek la.
Non, Saaga.
Zo, ñëwal Zo, wax si yow tamit ma xool sa xalaat
Khadija.
Voilà.
lu mu ci doon.
Baal ma Jo, baal ma tuuti rek.
Man Man moom Ah.
Jo, baal ma tuuti Khadija. Saaga boobu ak xas boobu, Yàlla mi ma tiim seere na ne bu ko fayee woon noppi, wallahi ndam bu yaatu lay am.
Mais xam nga jigéen ñi bokkuñu yem, am na ñoo xam ne mënuñoo muñ yooyu, dañuy defante.
Man tontu yi garaawul, mais photo yi muy def rek moo ma xaw a déranger, mais tontu yi moom garaawul.
En plus en plus bu ñu fàtte ne kii góor la, am
Photo yi
Moo
na droit am
Jo, bisimilah.
tax ma ne kii
Jo.
jabar.
day kokkali, moo tax ma ne kii day kokkali, jigéen ji day
Ah.
Non, kii am na droit am
kokkali. Day ñaawle.
Maa ngi leen di
mën na amaat yeneen jabar, bu leen ko fàtte aussi.
Voilà. Man de Man daal, man bala maa wax damay wax fi ma féetee ba pare ci côté boobu, ndax gars yi da ngay wax ba pare ñu ne ah soo de man fi ma féetee, man ci maire bi laa féetee de ak Ousseynou.
Ak man.
Gis nga, waaw, ma wax leen benn affaire.
Man ak man mii.
Am na loo xam ne voilà, wëtër bu dafa may sànni xeer, waaye bàyyi boobay yeggale rek. Wëtër, am na loo xam ne bu ko gars yi fàtte.
Non, wëtër yow la àndal, wëtër d'accord na ci.
Ah, man la àndal, waa xam naa, waaye moom xam na ne xam naa, xam na. Gis nga ma wax.
Ah, ok.
Ah.
Loolu laajte.
Non, dama bëgg ñu.
Non, dama bëgg a wax fu ma féetee si diggante maire bi ak Ousseynou ak sénégalais yi, comme fi ñuy waxee. Man ci maire bi laa féetee ak Ousseynou.
Merci Zo, merci.
Bala maa indi cadre yaayu Ousseynou, damay ñëw si cadre yaayu Ousseynou ba pare wax ci diggante Ousseynou ak soxnaam soosu Yàlla boole ko. Gis nga, am na loo xam ne destin la, Yàlla suñ borom moo koy def ci nit, par la force di nga ci jaar ak ku mën a doon. Beneen bi ci des mooy Sénégal ngay dem, kenn koo xam ne day doxaan moromam amul.
Si.
Ñii dañuy am 30 ans di doxaan xale bu am 17 ans wala 15 ans ba pare man ci moom lu baree bare. Ñii di am 60 ans di takk xale boo xam ne 17 ans la am ba pare man ci moom lu baree bare, loo xam ne mënuñ ko ci sax si seen soxna si nga xam ne moo leen jural seen taaw bañ am sët.
Merci.
Comprendre nga? Léegi kii nii Yàlla da koo booleeg Ousseynou. Te ma wax leen benn affaire, maire bi lu mu def nii, am na maire yu nekk Ndakaaru fees fa dell, yor ay sët, dem xool seen moromu sët naan sama doom la, jàppee ko doom, di ko defal lu nekk, di dem ak moom fu nekk, ba pare di leen tëddee. Déglu leen bu baax li ma leen di wax, mu ngi fees dell biir Ndakaaru di ko def te defuñu ko ci yoon. Li may wax nii, barki alxuraanul karimu ak guddi gi ma nekk, dama ko gis, gisati ko, gisati ko. Maire yoo xam ne dañuy jël xale yu ndaw naan la naan la sama doom nga, sama xaritu doom la, naan dama ko bëgg a jàppale, di la dugal ci yu baree bari, ba pare xoolal dañ lay téye di la tëddee matin, midi, soir.
Loolu Jo bul waat loolu am na apagay.
Te ñenn ñi sax dañoo am borom kër, ah.
Subhanallah.
Ñenn si ñooñu dañoo am borom kër. Léegi kii nag dafa moom daf ci jaamu Yàlla, moom leer na ko ne kii am na cofeel si moom, gis na ay sentiment am si moom.
Ndeysaan.
Xale bu góor bi sentir na ko, ñu takk ko ci farata Yàlla, sunni su Muhammad, ku mu neex ak ku mu naqadi, lu Yàlla def la, te suñ borom bég na ci de.
Dëgg la.
Yéenay mer, waaye suñ borom meru ci, parce que dañ koo def ci farata.
Mbég mu yaatu. Mbég mu yaatu.
Man de meruma de. Man duma ci am ba bugguma ci bàkkaar de.
Te doom mën na cee juddu.
Meruma de.
Doom mën na cee juddu nag, bu leen gis, doom mën na cee juddu de, ndax man gis naa ko am Gis naa jigéen
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla def.
Triplé lay doon.
bu am 60 ans ba muur sëtam ba pare am doom.
Yàlla na doon ay seex waay.
Voilà, léegi nag loolu noonu tamit nañ ko bàyyee xel. Maire bi dafa jaamu Yàlla. Beneen bi ci des nag, ñu ne affaire photo yi, di photo wu di publier di def ne, pourtant maire bi am na ñu ko mag nekk biir Ndakaaru, dañuy sinap di def lu nekk.
Maa fi dàq sinap man mi.
Maire bi cinq Maire bi 53 ans la am, mais am na ñoo xam ne nii tey dañuy ànd ak seen borom kër, ñi ngi am ay 58 ans wala 60 ans, ànd ak seen borom kër, ñu ngi yor xaalis, nekk ci seen oto, seen borom kër nekk kilifa, mais dañuy def di photo di toppatoo seen bopp. Sénégal nag, boo amee doom benn yoon rek ci bëgg laa màggat loo. 50 ans léegi du mag yooyu nit ñi di jàpp. 50 ans du mag. Boo nekkee biir Sénégal ngay jël 50 ans def ko yenn façon mag yi, mais da ngay ñëw fi, da ngay génn Sénégal nga ñëw États-Unis fii, gis ko am 50 ans, bu la waxee kii 50 ans la am, doo ko gëm.
Billaay.
Loolu yëpp ci toppatoo boppam la, bëgg boppam ba pare xanaa bëggul lu baax. Da nga yor xale bu ndaw ba pare bëgg a jël sa bopp def ko koo xam ne ñu ne la suba nga war a génn àdduna. Déedéet, mère, bul nangu loolu.
Fi nga taxaw baax na, sampal ba mu dëgër, xam ne yaa ngi Wuy ma, bàyyi ko boo yéegee ci oto bi muy dawal ngay sinap.
Mel ne moom waaw.
Àdduna Yàllaa ko moom.
Waaw.
Séntu asamaan jarul boo xante, foo taxaw da ngay gis sa bopp.
Wallaay.
Affaire bi foofu la nekk. Ousseynou, li nga nekk, billaay Ousseynou lim fi mu taxaw nii, am na ñu bëri buy Ousseynou di génn ñu dugg. Lu leer laa la wax, Ousseynou, bul dof.
Buy génn ñuy buy génn ñuy dugg.
Bul dof, gis nga lu baax ñëpp ko bëgg.
Dëgg la de.
Yàlla boole na la ak nit ku baax.
Buy génn mooy am kuy dugg de.
Moom.
Waaw.
Waaw, gis nga ñu koy saaga, ñoom ñoo gën a bëgg a dugg fu mu nekk.
Ñoom ñoo bëgg a yàkkamti nañu jonkon foofu.
Voilà. Man loolu laa amoon lu mais lii ma leen wax nii Lii loo sarak, mais am na loo xam ne buñ leen tàllal ay micro ngeen toog ci réseaux sociaux yi di ko wax, ku ci war a jot jot wax jot si, ku ci wartu jot jot si.
Ñu ngi xaar mu mu découragé. Vraiment, vraiment.
Mais loolu seen bopp ngeen xaawil sutura, parce que lii nii maire bi def nii.
Pour te dëggal la sax, yow Jo, ban famille moo amul problème? Ñi fi ñun ñi ñëpp ku si nekk sa am Boobu.
Fii famille yëpp am nañ problème. Waaw, loolu laa ko wax, kii ñëw tàllal la micro noonu, am na problème boo xam ne moom boo ko laajee du la ko tontu si micro bi.
Mais man Du ma weer sama mag, du ma weer sama yaay, du ma weer sama rakk, du ma ko def.
Mu ngi koy nëbb.
Pourquoi je le fais?
Voilà, c'est ça.
Vraiment.
Dama mës a seetaan benn interview boo xam ne benn journaliste mooy waxtaan.
Ma ne nit takk na xale bu ndaw nit takk na xale bu ndaw, ay mbokkam mere ko. Nit takk na xale bu ndaw, ay mbokkam mere ko, abandonné ko, bàyyi ko.
Dëgg la.
Ma ne Du loolu sax, gis nga sëy, kaay leen ma wax leen benn affaire, ma tonto gis-gis.
Dëgg la.
Tey dafa am loo xam ne dafa am ci Sénégal. Sénégal ngay gis yow sa yaay taxaw ne la fii ngay takkee jabar, nga ne ko yaay kii laa bëgg, mu ne la déedéet, kii ngay takk, kii néegu Néegu ndeyam ngay dem takk.
Kii laa bëgg.
Dégg nga lu ma lay wax? Léegi kooku noonu sa yaay indi ko ci kër gi, yow nga nekk ak moom ci kër gi, bu guddi jotee yéen ñaari yéenay bokk néeg bi ngeen di fanaan, mais sa yaay néegam lay dem. Léegi nag bu fekkee ne bànneex day am, yow yaag moom mu koy séq, mais sa yaay yoonam nekku ci. Mais nit ki buy bëgg na bëgg ne buy takk na takk ku mu bëgg.
Dëgg la.
Su doom juddoo foofu, ñu xam ne doom bii dafa judd ci bànneex, mais pas nit ñoo xam ne dañuy sëy tëdd ci néeg bi.
Dañ lay bañ ba bañaale say doom.
Voilà, gis nga loolu tamit. Man Man
Xam nga loolu la. Da ngay takk jabar, sa yaay bëggul ba bañaale say doom, bañaale say doom.
Man gis nga lii kenn du ma ko tànnal. Man duñ ma tànnal, man duñ ma tànnal ku may bëgg, man duñ ma tànnal ku may bëgg, duñ ma tànnal lu may lekk. Ñaar yi moom kenn du ma ko tànnal ci àdduna.
Man daal dama naan su ma bëggee sama frère, sama frère ku ma indil ma téye.
Man yàlla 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 dafa def sax Yàlla dafa def sax man yàlla dafa def man moom man xaritu yaay laa, waaye nag moom du ma tànnal dara. Man fu ma nekk moom d'accord na man, loolu mooy moom. Man yàlla dimbalee na ma fa côté boobu noonu, waaye
Mais
Aka noppalu nag, sa yaay Noppalu na.
dafa am loo xam ne waaw. Waaw, loolu mooy nit sax, parce que am na yoo xam ne boo ko jéemee bañ da ngay sonal sa bopp, parce que yow xam mënoo, nit mënul man kanamam man ginnaawam, comprendre nga?
Da ngay noppalu sax.
Voilà, ay takkal kii, ay waroo woon takkee fii jabar. Te gis nga sëy, gis nga góor yi takk jabar, ñoom it nañ xam ne boo takkee jabar Sa yaay daa am fu mu war a yem ak sa jabar, sa jabar tamit daa war a am fu mu yem ak sa yaay. Nañ waxante dëgg. Yaay kooku noonu beneen affaire la ci nit, ci doomu aadama.
Loolu dëgg.
Kooku du mbokk, kooku leneen la. Mbokk dañ gis nga bu ñuy indi mbokk di ko jël si waajur, di ko jël si ay rakk, ñooñu beneen affaire lañ. Loolu Yàlla moo leen boole ca aras. Mais ki nga xam ne moom nga ñëw, kooku mooy sa mbokk, di sa dëkkandoo, di sa famille, mooy sa soxna. Soxna mooy famille. Foofu ngay fondé famille. Foofu noonu kooku moo lay jural doom. Kooku nga mun a waxtaanal sa xol féex. Kooku nga mun a mer nga wéet ak moom ci néeg. Kooku nga mun a ñëw stress nga wéet ak moom ci néeg, mu xool la bët bëtu mbëggeel, nga jàkkaarloo ak moom, nga xam ne tey am na ku la gis, am na koo xool koo xam ne am na lu mu dindi ci yow. Bu dee da ngaa meroon 100%, sa jabar xool la, ngeen jàkkaarloo, mu leer na ne kii bis bi nga njëkkee ñëw ne ko dama laa bëgg, Dama laa bëgg, mu xool la ne la massa, jox la ndox nga naan, ñëw toppatoo la, nga xam ne yow mi am na lu dëñ ci yow loo xam ne bi nga génnee ci biti lu la naqari woon la.
Yàlla bu mu doon sa seytaane nag.
Kooku nit mënu koo dab. Li soxna man si jëkkër, yaay mënu ko, baay mënu ko, kenn mënu ko. Nañ waxante dëgg rek.
Jo, man am na benn période may fréquenté.
C'est ça, loolu moo fi nekk.
Yàlla bu mu doon sa seytaane.
Fan les maladies les maladies chroniques la, maladies yu metti yooyu nga xam ne dañuy yëkkati nit ki di ko tëddal affaire yooyu.
Yàlla bu mu doon sa seytaane nag.
Mais gi nga saal boobu ma duggoon doon am ku ma doon seet, dama xool, ma xool, ma xool, ma jaaxle ko. Dama dem ba si yàgg ma ne jigéen ñi sonn nañu. Da ngay gis jigéen boo xam ne amul sax doole, mais mooy yëkkati jëkkëram, mooy tëddal, mooy sang, mooy raxas, mooy defar. Day nekk ay nit ñoo mënatuñ seen bopp dara.
Wallaahi.
Bu paree bu mooy dem daw dem defara ko mu lekk.
Loolu jigéen bu baax ko man.
Moo maanaam jigéen ñi ñoo xamante ne dañuy egg ak seen jëkkër foo xamante ne da kat buñ la nee kii day dugg aljanna bu deewee, doo ko weddi, amoo fooy jaar ba weddi ko.
Jigéen bu baax.
Xoolal, ñun nañ sant Yàlla. Nañ sant Yàlla.
Kon kooku mooy sa famille.
Yonent bi.
Gis nga fii nañ ñun nañ sant Yàlla ñun
Xamoo li ngay wax sax.
Jo, bu la Yàlla jo jo bu
sénégalais yi.
Laay xamoo li ngay wax sax.
la Yàlla booleeg jigéen ju baax, bu la Yàlla booleeg jigéen ju baax, wallahi ñàkkatoo dara ci àdduna.
Am nga lépp. Wallaay.
Dama mës a dugg ci benn kër, toog, boroom kër gi di wax bay jooy, sama rongañ di wadd te tayuma ko, ndax ndaw si jëkkër ji ci kër waajuram la newoon, kër famille la newoon, takk ko, jëkkër ji di liggéey mais mënul économie. Jabar ji ne ko dama bëgg chaque mois day ma may temps. Mun ko loo koy doyee? Mun ko bul xool, bu bëgguma sax nga gëstu lan laa koy doyee, mais day ma may temps rek.
Jeex na.
Jëkkër ji ne ko baax na. Chaque mois mu jox ko loolu, chaque mois mu kolo kolo ba jox ko loolu. Ndeke ndaw si dafa bokkoon benn tontine, tegg tontine bi dem jënd terrain ànd ak nijaayam. Man xaritu nijaayam boobu laa.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Jënd terrain bi, nijaay ji woo ma, am lu mu ma expliqué, ma ne ko ok, dinaa ci jàpp. Am benn suma benn ouvrier boo xamante ne lu bari daf ma koy liggéeyal, ma woo ko yóbbu ko foofu. Booy bi def fondation, nijaay ji jàpp ci, ma jàpp ci, ndaw si génnee li mu yor ba kër gi pare ci diggante 2 ans. Gis te jëkkër ji xamu ko, yëgu ko, wallahi jëkkër ji yëgu fenn fenn que ne waa ndaw si am na terrain bay am ba pare. Mu retourné, li gën a garaaw, mu ci turu jëkkër ji, carte d'identité jëkkër ji la sàcc un jour, dem ci turu jëkkër ji la def terrain bi. Li may wax ni wallahi man maa ko fekkee, maa ko dund man. Jigéen ju baax loo ko jëndee jar na ko.
Loo ko jëndee jar.
Gis nga jour boobu, jour bi jëkkër ji di yëkk terrain bi, kër gi fi njaxiraat la nekk, njaxiraat gii. Man la nijaay ji woo, ñu wàcc, ñun ñoo njëkk a egsi. Jëkkër ji ñëw ak ndaw si. Ñu ko yow foo ma yóbbu nii? Mun ko sama benn nijaay laa bëgg ñu seet si. Ñu dugg ci kër gi, jëkkër ji ñëw fekk fa nijaay ji, nuyu nijaay ji. Pour moom nijaay ji moom moom kër gi. Jëkkër ji comme ndaw si da ko ne sama benn nijaay laa bëgg seeti, pour moom nijaay ji moom moom kër gi, te man xaritu nijaay ji la. Ñu egsi, toog, dugg visiter. Xam nga mu ne waaw, waa kër gi moom tubaarkàlla de, moom borom kër gi de. Ñu toog nag ci salon bi, benn basang moo fa nekkoon, ñu toog foofu ñun ñëpp ñuy waxtaan, ñu génnee papier yi lépp. Ndaw si génne papier
Paa bi de daa war a xëm xanaa.
Nijaay ji jël papier bi ne Malick, bon jëkkër ji Malick, Malick la tudd, ne ko Malick, Kayit yii de, sa soxna si, li ngay gis fii yëpp moo ko fi def. Te nee na fi mu jóge mooy ci la nga ko doon may chaque mois, mu amoon ci lu mu bokkoon ba am ci xaalis def ci lii. Te loolu man maa ko seede ndax man maa ko ci dugaloon. Maag suma xarit bii nag ñoo taxaw ba defar kër gi.
Ndeysaan.
Kayit yaa ngi nii, sa kër la.
Te Yàlla.
Sa alal lañ ko liggéey, sa alal lañ ko liggéeyee. Mu ngi nii. Waa ji dafa jël kayit yi di xool ndaw si, di xool ndaw si rek, song ndaw si di jooy. Ba fi ma toog man sama rongo yi di wàcc, di wadd sama kaw.
Doo xam loo wax.
Te li may wax ni matugul sax 2 ans.
Ndeysaan.
Tonton gis gi nga parfois da nga xëccoog sa jëkkër, xeex ak moom, xuloo ak moom.
Wallahi. Jigéen loo ko jëndee jar na ko. Jigéen bu gu baax loo ko jëndee jar na ko.
Jàmmam quoi, pour jàmmam daf koy jar. Gi nga tata Sira xam na dara.
Kooku de ku baax la.
Parfois nga xëccoog sa jëkkër, nga xëccoog sa jëkkër lu dara, xëccoog moom ba mu mere la, bàyyi la, mere la ay fan, nga ne garaawul.
Kooku de góor gu baax la.
Parce que yow xam nga li ngay xeex pour li ngay xeex pour sa njaboot la. Ëllëg nag bu demee ba sotti, moom si la lay gërëm.
Dëgg la.
Yow nag si commencement bi
Dëgg la.
Lay gërëm.
yow ay saaga ngay am ak ay xas, waaye bés bu sottee mu toog ne la jërëjëf, parce que booba xel ma du ca dem.
Wallahi.
Moo tax jigéen aussi parfois il faut nga am ay xel, il faut nga am xalaat, il faut Mu ngi noonu.
Bilaay dëgg la. Di xam naa li nga wax bu baax. Dëgg piir nga wax, dëgg piir nga wax.
Man gis nga gi nga man mii
Waaye am na ci góor ñoo xamante ne jigéen ñi defal nañ leen lu mel noonu, may
Mais looloo tax ñu ne jigéen da ngay mottali góor.
Waaw.
leen kër mbaa ñu may leen terrain, ba ñu jekkoo dañoo dem seen yoon. Bari na ci ay
Come on.
Wala ñu jaay ko sax, ñu jaay ko sax, loolu kay mun am na.
traître tamit. Des traîtres avec un grand T am na ci.
Ousseynou ñibbi na de.
Man xam nga man sama yaay Baay Faal comme ni ma mën a waxee, Baay Faal laa mën a tuddee sama yaay.
Man damaa ragal góor ñi léegi man.
Man sama yaay xam nga lan la xam? Liggéey, liggéey, jaamu Yàlla, ñibbi këram, amul beneen soxla. Léegi man nag daf ñoo yàq ñun ñëpp ci liggéey. Léegi sama mag yu jigéen ñoom ñëpp dañu même ba ñuy sëy dañu doon liggéey di jënd ay kër di teg, mais presque ñoom ñëpp dañoo am après ay déception.
Ndeysaan.
Mais déception yi lu muy metti metti, Yàlla da leen koy joxaat. Fi mu nekk nii mën naa ne man ci jigéen ci sama famille, man dong maa tabaxagul kër ga bu yegg ba ubbi bu tëj bunt.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp.
Ndeysaan, léegi rek incha Allah yal na Yàlla dina defar lépp incha Allah.
Comprendre Ay jàmbaar dëgg dëgg, jigéen ñi ay jàmbaar lañ de, ay jàmbaar lañ vraiment. Ma di leen rendre
Waaye am na ci ay góor yi baadoo la ci ñi ma ko war a wax.
Wax dëgg Yàlla am na ci góor Yàlla, góor Yàlla ñu ngi lay ziar, naka yaram bi mbaa mu ngi feex?
Baadoo la.
Waaw, maa ngi dellu baax a baax, di leen jox seen wàcc waaye nag ñëpp, mais kii naan Ousseynou ñibbi na loolu.
Yàlla xeb doole.
Ambassadeur la de, nee na liberté provisoire la am.
Liberté provisoire.
Provisoire.
Ah.
Non,
Ousseynou day
Ambassadeur bëggul dem laa bëgg a xam.
Ousseynou day, ah, bu ñibbee de, ah. Ousseynou daa Ousseynou daa war a ñibbi de.
Ousseynou du mës a ñibbi.
Muy ñibbi.
Man daal ni ma ko Man ni ma ko jàngatee daal, xam nga kaa bi lan la?
Eh bàyyi loolu waaye.
Ousseynou bëgg lu yomb dong ko dugal si maire bi.
Ay waay bàyyi.
Ousseynou Non, man xam nga man ni ma jàngatee, analyser cas bi, affaire bi amul sëriñtu, maire bi liggéeyul Ousseynou def ko dara.
Góor Yàlla. Déedéet, man gëwuma loolu.
Ousseynou si boppam, Ousseynou si boppam, Ousseynou si boppam moo ko ñetti yoon.
Rek.
Liggéey góor Yàlla.
Naf su bakkanam képp la topp.
Góor Yàlla, Ousseynou mu ngi liggéey.
Daa bëgg rek.
Dama ne xam nga maanaam boo nekk ak mag mu am lum la tàmmal loo xam yow musoo ko xam sa àdduna. Maanaam dafa Ousseynou dafa tëb étape yépp, ñëw étape, maanaam moom dafa tëb, maanaam moom rampé wul. Ousseynou dafa waroon rampe, raam, jug, soogaa dox, mais Ousseynou daa ñëw rek dox.
Léegi yow lu tax nga bëgg Ousseynou rampe, yow góor Yàlla?
Ousseynou dafa waroon rampe, dafa waroon rampe.
Mais Ousseynou Trajectoire am sax wane na loolu góor Yàlla.
Xaaral ma ñëw rek. Maa ngi ñëw de. Ousseynou dafa waroon rampe, Ousseynou dafa waroon raam, Ousseynou dafa waroon jug taxaw soogaa dox. Mais Ousseynou dafa ñëw Waaw kay, Ousseynou dafa tëb étape yooyu yëpp, ñëw ba si étape bu gën a mag bi rek daal di ñëw daal di sóobu.
Jàpp jàppandu soog a dox. Góor Yàlla, am na ñoo xamante ne duñu rampe nag tamit.
Góor Yàlla, Yàllaa ko dimbale rek.
Xaaral ma ñëw rek.
Comprendre ko foofu tamit.
Dama ne Ousseynou amul expérience.
Yàlla la, mais Yàlla la.
Xaar, dinaa ñëw de. Ousseynou amul expérience. Ousseynou maanaam dafa ñëw daje ko xam tey jii nii, xam nga maire bi macha Allah man na ko yaay booy. Donc am na loo xam tey jii nii nit bu la ëppee expérience, ah, bu la ko tàmmalee ba ñamal loxo yow pour nga jóge fa, loolu c'est tout à fait un loolu problème bu rëy la, maanaam loolu nga di problème la.
Dëgg la.
Non, xam ngeen li ma leen wax.
D'accord.
Yéen xam ngeen maanaam Ousseynou.
D'accord, góor Yàlla. Góor Yàlla, xam nañ li nga wax, xam nañ li nga wax.
Waa kay, dégg ngeen bu dégg ngeen fu may waxee Ousseynou.
Xam nañ li nga wax de. Waaw, xam naa, man dégg naa fi ngay waxee yow. Mais nag naa la wax benn affaire.
Ousseynou man Waaw, ñëwal, ñëwal.
Man li ma ci mën a jàng mooy est-ce que li ngay wax ni naan Ousseynou dafa bëgg lu yomb moo tax nangam nangam, est-ce que du maire bi moo xool Ousseynou, Ousseynou doy ko, mu bëgg ko, Ousseynou jaar fa?
Gis-gis.
Dëgg dëgg.
Gis-gis. Ousseynou boo xoolee xar-xar kanamam googu rek, gis nga doomu aadama, doomu aadama, il suffit nga xool xar-xar kanam bi rek.
Ne xale la.
Non, nan lañ ko waxtaanee Ousseynou. Zo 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 xam na li may wax, mu may bàyyi
Góor Yàlla may rey.
Grand, ma ñëw 2 minutes.
xel. Dama ne Masseer, xaaral ma ñëw rek.
Ñëw na, may leen ma seen 2 minutes.
Gis nga doomu aadama.
Wuyu ma, góor Yàlla, xaaral ma dimbale la.
Waaw.
Zo, may ma deux minutes.
Gis nga Ousseynou moomu noonu.
Ah, tey ay bal laay wax.
Maanaam Maanaam xoolal xale bu ñu sol jëmmi mag la.
May ma deux minutes.
Yàpp bu mag. Waay waay.
Merci.
Waay waay waay, Jo, oh.
Dama ne
Oh.
Mbuusu gone gu ñu sol yàpp mag.
Yaa dégg.
Ousseynou
Xanaa gisoo ni mu
yaa dégg.
xale bu sol yàpp mag
saaga Adamo ay ndey yoo xamante ne lijjantiwu ko sax.
2 minutes laa soxla.
Jo, yaa dégg.
Man li ma lay wax nii dafa leer.
Zo, may ma deux
Maanaam
Xam nga
Zo, Zo.
Ousseynou
mag bu xool gone ba ne bii moo baax.
Ah.
C'est parce que daa baax.
Ah.
Dama ne mag am na lu muy ñamal gone pour gone bi delluwaat bëgg gone day jafe. Mënatul nekk.
Pare na.
Ousseynou, gis nga fu mu nekk nii même ña Xoolal, dafa xaaral ma ñëw rek.
Mbodj Mbaye waxoon na ko de. Ngeen koy saaga.
Xaaral ma ñëw rek. Gis nga Ousseynou, ñaanul ma ko Yàlla nag, ndax sëy bu dee sëy bi dagan na, takk nañ ko fu ñu ko waroon takkee.
Ci farata ak sunna.
Mu doon Mu doon sëy boo xam ne si farata ak sunna nañ ko takkee, donc dañ koy ñaanal sëy bi barkeel, ndax fii ñun ñëpp dañ koy ñaanal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mais dama ne Ousseynou, li mu xas ba dugg nii fii ak 90 ans, déglu leen mu baax de, Ousseynou mënatul bëgg xale si àddunaam.
Oh.
Lu leer, xoolal, lu leer.
Jël
Ousseynou su boppam, Ousseynou, xoolal, Ousseynou fii ak 90 ans mënatul bëgg moroomam.
Góor Yàlla. Góor Yàlla.
Mënatul bëgg ku mu gën a ku ko gën a ndaw.
Man li ngay wax nii, dama la koy valider, dama la koy nangul, dama koy gëm. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Kon il est fini.
Xam nga lu tax? Bu doon dafa rampe.
Kon il est fini.
Bu doon bu doon dafa rampe, bu doon dafa rampe, hein, loolu mën na nekk.
Borom xam-xam yaa ngi ñëw.
Ah.
Comprends nga? Mais ci cadre Ousseynou du mun nekk, parce que Ousseynou am na doom.
Ousseynou dafa am doom.
Waaw, loolu la ñu wax de.
Ah bon, kon Ousseynou mi yàgg naa joow de.
Pour Yàlla, ma ñëw ah.
Ah, dégg naa ko ci nit ñi de.
Waaw, ñëwal Masseer siifal.
Ci Ci rajo Kankang yi. Xaw ma ci dara nag, mais dégg
Ma ñëw.
Bëgg xale de.
naa ko.
Lu leer laa leen wax.
Ah non, bu dee li ñu wax am na, bu dee li ñu wax am na ne am na doom, kooku joow na quoi. Ba egg ci maire bi. Mais nag bu dee ci maire bi rek la tàmbalee dundam.
Il a fait son choix daal. Il a fait son choix vraiment.
Voilà.
Man daal man awma lu ma ciy wax, wax dëgg Yàlla.
Non, mooy li ma la wax, gis nga Tassira, Ousseynou Ousseynou dañ koy ñaanal sëy bi barkeel, Yàlla may ko si njaboot bu
Yàlla moom pour man nañ leen bàyyi ñu sëy.
Amiin.
barkeel, ñun ñëpp loolu lañ koy ñaanal. Mais man feneen laay waxee, Ousseynou, àdduna dootul neex si kaw suuf ba Ousseynou bëgg xale wala mu bëgg moromam wala mu bëgg ku ko gën a tuuti, mënatul nekk, c'est impossible. C'est fini.
Sûr.
C'est fini. Ah, yow tamit Ousseynou.
Grand, ma ñëw ah.
Dama ne am na
Nee na c'est fini.
Ñëwal.
Non, mais am na Am na yenn pratique
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw.
yoo xam tey jii nii, yow xale bu fekkee tey mag tàmmal na la yenn affaires yi nii, mais loolu noonu da nga naan lii nii, man maa ngi soit découvrir loo mësul découvrir sama àdduna. Lu leer laa leen wax, mënatul nekk.
Maa ngi doog a Waaw, maa ngi doog a dund, waaw.
Waaw grand, ma ñëw.
Maa ngi doog a dund. Merci. Masseer ñëwal siifal, après ma ñëwaat.
Kon de yàqu
Yeah, il est là.
Waaw. Grand, xam nga lan mooy problème bi? Ousseynou moom Siise ko du yomb.
Xale yaa ngi lay may ay kër de, xale yaa ngi lay.
Grand Ousseynou, li problème bi, ñun dañuy wax rek suñu xalaat, mais Siise ko si boppam du yomb, parce que kenn xamul lu mu dund ak mère bi, parce que mbëggeel la ñuy wax de, grand, mbëggeel la ñuy wax. Nit ki des fois Yàlla dajale la ak personne boo xam ne, ah, waxuma la ngeen sëy, ah, mais bu laajan bakkan nga mën ko koo jox, da nga ko koy jox.
Da nga koy jox, waaw.
Waaw, parce que des fois nga dajeek doomu aadama boo xam ne moom.
Ngeen mu teg la foo xam ne wala ngeen jaar foo xam ne te xam nga daf ko doon dawalal te nga dem ba kaa nga leer ni kii bu laajan bakkan sax, boo gisal loo xam ne day ñëw si moom, bu laajee sa bakkan da ngay taxaw yow joxe bakkan. Kon nag pour Yomb quoi.
Waaw, mbëggeel mën na lu ne.
Adduna moom lu ne am na fi. Des fois Yàlla boole la personne boo xam ne ni mu lay xoole ak li nga gis si moom ak li ngeen séq daf lay sa àdduna mën nga koo jox.
Merci Ibrahima.
Ibrahima, Ibrahima, merci.
Yaa ngi gàtte gaay yi de.
Merci, merci Ibrahima.
Man moom benn Benn affaire rek laa ci am, mooy moom yaay ji quoi, na jéem a naxtaan ak yaayam quoi.
Merci Ibrahima.
Mais pour Sujet affaire mbëggeel moom affaire xol, yëg-yëg.
Waaw, surtout ça. Man
Yëg-yëg moom nit bi moo koy yëg quoi, ba xam personne bi lu mu koy jaral.
Gis nga Mass.
Non grand, yëg-yëg.
May sa kii Mass, Bu la neex nga wax loolu de, dëggam naa loolu de,
Affaire la.
Xoolal, Xaaral ma ajouté waat si leneen lu ndaw.
jàpp naa ko de.
Gis nga dafa am ay góor yoo xam ni ay doomu aadama, ah, nan lañ wax si xam-xam. Gis nga li may wax nii, ah, xam ngeen ko. Ah, dafa am ay góor yoo xam ni ay góor ñoom bëgguñu xale, dañuy bëgg ñu leen mag. Loolu obsession la, loolu dafa am, ça existe. Dafa am ay góor, ay jeunes yoo xam ñoom bëgguñu seen morom. Ñoom dañuy bëgg, dañuy préférer am ay am ay milf, dañuy bëgg am ay milf, dañuy bëgg am ay femmes yi leen mag.
Merci beaucoup Ibrahima.
Loolu obsession la si ñoom. Loolu dafa am, dafa exister. Am na ñu xam ne góor yoo xam ne dañuy bëgg ñoo génn ak seen morom wala ñu génn ku leen gën a ndaw. Déedéet, ñoom dañuy bëgg ku leen magee 10 ans wala 15 ans wala 20 ans. Loolu obsession la ñoom seen Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Grand, xam nga lan mooy problème?
Gis nga loolu noonu dafa am.
Seen bëgg-bëgg la.
Voilà, bëgg-bëgg la. Loolu mënoo si dara, seen bëgg-bëgg la. Dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg.
Surtout nag Surtout nag koo xamante ne da nga ne da nga génn rek dajeeg loolu.
Merci beaucoup, voilà. Dafa am ñu mel noonu, dafa am ñoo
Boo génnee dajeeg xale, xale rek ngay gis. Boo génnee dajeeg mag, mag rek ngay gis.
Mag, waaw kay. Ndax Ousseynou, ku dégg nu muy communiquer, ndax ban live nañ ko invité woon sax? Bon, am na benn live bu ñu ko invité woon, man dama seetaan vidéo bi, dañ koo dagg dugg ko si Si TikTok bi.
Live kii. Live kii la woon, cheikh bi.
Mais Ousseynou dafa teel a déclaré boppam.
Sëriñ Nandite.
Wax na leen boppam, nee na leen Ousseynou nee na, ay kàddu Ousseynou laay wax de, nee na dem leen songi mag yi, mag yi ñoo ko yor, ndax mag yi du la sonal.
Nandite waaw.
Mag yi Xaaral, Ousseynou mooy wax de.
Ah, lii la wax.
Bon.
Ousseynou nee na mag ñi du la sonal, mag ñi xam nga amuñu benn fiiraange, bëri ñu ay caprice, bëri ñu ay ciib ciib te set ñu. Lii la fii la tëjee kàddum te dafa ne xoolal non, astafra, dafa ne xale yi waaw Xale yi la doon classe, dafa ne xale yi bëri nañ coow, bëri nañ ay dugg-dugg, yamuñu ba pare setuñu.
Ah. Te set nañu.
Mu ne kon mag ñi ñoo ko yor.
Voilà.
Lii la wax xale yi, lii la wax xale yi.
Oh, kii mag la.
Moo tax xale yi di rey seen bopp nag.
Xoolal Maanaam xale yi jël nañ foofu
Xale yaa ngi dee.
Moo tax xale yi biñ déggee loolu xale yi di rey seen bopp.
maanaam jël nañ foofu balle perdue. Xale yi la dugal balle perdue, la dugal coup daane xale yi non seulement tooguñu, réglé wuñu, bëri nañ ay caprice, bëri nañ ay cib ci ba pare setuñu.
Ku doy waar.
Lii la tëjee ay kàddu, setuñu. Ousseynou lii la wax si xale yi, xale yi jël foofu noonu coup.
Ok, kii mbuusu gone gu ñu sol yàpp mag la.
Donc Ousseynou gone gu ñu sol yàpp mag la.
Set boobu nag
Ousseynou mënoo leen fexe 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 fexe
Góor Yàlla.
Waaw, mbuusu gone la.
fexe ba mu am xale.
Góor Yàlla.
Mag rek la bëgg moom.
Set boobu nag, ah, set boobu nag ñaari mbir la. Buñ jàpp benn mbir bi de, mbir bi nga xamante ne moo zaahir nii, buñ ko jàpp de. Baatin lay wax, setu baatin lay wax.
Setu baatin lay wax, merci beaucoup.
Non, dégguñu de, ñoom dégguñu de.
Ok.
Moom waxul setu zaahir de.
Yeah, Ousseynou. Non, waxu non waxu
Maanaam di non waxul foofu de.
Setu zaahir, setu baatin.
Setu baatin lay wax.
Setu baatin lay wax.
Ok.
Setu baatin lay wax te li mu wax noonu dafay dëgg, dëgg bu wér pëng.
Ok.
Gis nga mag ñi, gis nga mag ñi, fuñ demee ba xam ne ay mag lañu, duñu caaxaan. Maanaam ci ñi mu ko war a wax, ci ñi ko gëm, ci ñi ko xam, duñu caaxaan, dañuy téye seen bopp. Set googu fa la Ousseynou di waxee.
Fa la Ousseynou di waxee, dëgg la, ndeysaan.
Fa la Ousseynou di waxee, parce que tey am na ci mag ñoo xamante ne bi seen borom kër yi làkkoo ba léegi, wala bi ñu tasee seen sëy ba léegi, mun nañoo teg kenn seen kaamir ne seen borom kër lañ gëj a gis, ci lañ mujjee.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que dafa am dafa am lu leen dafa am lu ñuy jomb, dafa am lu leen di jomb, dafa am lu ñuy jomb, dafa am lu leen di jomb.
Ndeysaan.
Donc day wute xale boo xamante ne dafay am liberté, am na jëkkër ba tas wala amagul jëkkër, ak ni time ak ni town bi demee. Ousseynou nag, ku déggul waxam jooju, ku déggul Ousseynou di wax, doo xam fu Ousseynou di wax. Seetu baatin lay wax.
Dëgg la.
Merci.
Waaw, mais loolu nag bu amee grand, Yàlla soxna soosu Yàlla moo koy indil Ousseynou foofu. Loolu gars yi faaw nu xam ko, parce que nit moom am na looy mel rek, suñ borom du la fàtte. Moom mën na bañ a xalaat ni dina am gone gu toll ni Yàlla faye ko Ousseynou, parce que am na looy
Dëgg la. Boo demee am na lu def lu mu def lu baax lu ko Yàlla fayee loolu de, wax nga dëgg de.
Dafa am loo xam ne bon, bëgguma sax di wax ay Yàlla wala affaire bi, affaire de liggéey la woon. Ousseynou Non, Yàllaa ngi si.
Yàlla ngi si de. Sëy ca aras lañ ko takk.
Non.
Non, sëy ca aras lañ ko takk parce que dafa toog.
Mais Mais Masseer, nga yaakaar lu Yàlla takk aras dina ko fecc? Man gis nga man nekkuma Non, man waa xaaral, loolu sax beneen tunnel la, bu ñu fa duggee rek day dugaat feneen.
Amul benn sëy bu dul takk aras. Non,
Gis nga maanaam affaire bi.
Mais aras lañ ko soxna soosu noonu dafa toog jaam Yàlla ba Yàlla Ousseynou ñëw ci
Xaar ma ñëw.
Kaliphone moomu buzz la bëgg.
loxoom.
Kaliphone day
Xaar xaar ma
Mais gars yi gars yi taf di wax.
Yow góor Yàlla, góor Yàlla.
Ba leen ma
Gars yi taf ni di wax.
Góor Yàlla.
leen déglu.
Xamuñu luy bëgg.
Maas dina ma Maas dina ma bàyyi ma wax li mu bëgg a wax de.
Kaliphone buzz la bëgg. Man Kaliphone noonu laa ko ci moom dara dinaa ko ci
Non, parce que des fois am na ñoo xam ne dañuy taf di wax wax nii, mais man na noo bañ a ba sa bëgg sax wala xamuñu sax luy mbëggeel.
Kaliphone ak Adama su ma mënoon bilaay dinaa leen
Mbëggeel mbëggeel ku ko xam dëgg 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 doo gisee nit ki doo ko siisee xanaa Sénégal.
Merci Massaer, merci beaucoup, merci Massaer.
Masseer.
Am ñoo xam ne xamuñu mbëggeel de.
Masseer. Masseer.
Waaw.
Masseer ba muy juróom benn yoon xaw ma juróom ñaari yoon.
Kaliphone day fen, bul faale Kaliphone.
Dama ne Dama ne tey damay wax de, gëj naa wax de.
Kaliphone duulkat la.
Une semaine ngi, une semaine ngi ni waxuma.
Kaliphone rek
Xam naa tey de gëj a wax.
Tey damay wax de.
Mbëggeel Siise ko yombul de grand.
Non.
Yëg-yëg.
Non.
Waaw, waxal.
Non, du question ay mbëggeel. Ousseynou chauffeuru maire bi la.
Non, mais lu mu doon
Waaw, xaar ma ñëw rek. Ousseynou chauffeur maire bi la.
Waaw.
Ousseynou moom chauffeur la. Yaa ngi dégg?
Waaw, mais nit ki pour nga bëgg ko, il faut nga jige ko, nga xam mooy kan.
Chauffeur. Waaw, loolu loolu lépp Masseer, loolu lépp loolu lépp dama
Si Massaer.
Góor Yàlla chauffeur la woon, mu gisan ñu yàgg yàgg nañu.
sa
Waaw.
Mu bëggante bëggante gi fa la ñëwee.
Moo loolu mooy indi mbëggeel Nit ki boo ko jigee rek grand, xam nga lan mooy problème bi?
Góor Yàlla.
Nit ku baax boo ko jigee, boo koy bëgg sax yow doo ko yëg.
Mais te ba tey chauffeur am lay continuer doon, jëkkëram la, en même temps chauffeur am la.
Waaw, mooy li ma leen wax.
Loolu dana nekku ci day liggéey bu weer dee mu fay ko xaalisam.
Mën nga koy yóbbu ba xool di xool gel bi ni muy comporté woo ak gel bi ni muy mel.
Man fenn rek laa d'accordul ak moom, fenn rek laa d'accordul ak moom.
Man moom fenn rek laa d'accord mooy yaay ji.
Le fait que yaayam mer, le fait que muy seetaan ba yaayam mer, man foofu laa d'accordul ak moom.
Waaw.
Damaa bëgg mu wàññeeku ndànk, dem juboo, dem sukku raam, jébbalu,
Dem leen. Yéen ñi
Léegi
jéggalu yaayam jooju, parce que yaayam nee na moom moom contrôle sëy bi de, moom contrôle sëy bi.
commentaire yéen ñi bëgg topp dem leen Kaliphone moo fay live dem leen
Léegi kaa la ñu waxtaan.
Contrôle sëy bi, yaay ji contrôle sëy bi.
Léegi léegi kaa la ñu waxtaan.
Mais le fait que du ko gis, du ko dégg, loolu moo ko metti.
Kaa la ñu waxtaan te Yàlla tax.
Amul droit nag di bàyyi yaayam, di ko abandonné yaayam pour benn jigéen.
Yàlla tax
Nañu déglante.
tey grand bi wax.
Non, yaay ji yaay ji dafa contre sëy bi.
Nañu déglante.
Yaay ji du question que li mu gisul ndaw si.
Non, xaar rek. Nañ leen nañ leen waxtaan.
Ah, dama dégg ñu ne contrôle sëy bi de, le fait que du ko gis, loolu moo ko metti.
Non, dafa contre sëy bi. Non, non, dafa déedéet, dafa contre sëy bi.
Léegi man li ma bëggoon wax mooy Xam nga sëy bi Yàlla takk na ko ba pare sa aras, comme ni ko Masseer waxee.
Dañoo contre sëy bi.
Ah d'accord, léegi nan lañ waxtaan te Yàlla tax. Amul kenn si ñun si panel bii, bu ñu waxee rek dëgg te Yàlla tax, amul kenn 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 si ñun ci koo xam ne tey jii nii li femme bi def, soxna si def, ndax soxna si am na doom bu mag Ousseynou wala bu tolluk Ousseynou. Léegi ñun nañu nekk ci côté doomu femme bi, nan lañ waxtaan te Yàlla tax. Man xam nga kan laa yërëm? Yërëmuma yaay Ousseynou de, yërëmuma kenn. Xam nga kenn dong laa yërëm. Xam nga kan laa yërëm? Njabootu maire bi, doomu maire laa yërëm. Kaa la ñu waxtaan tey, dañoo war a waxtaan. Dama gëj a wax, une semaine ngi ni waxuma. Kaa la ñu waxtaan. Doom nawle la. Dafa am loo xam ni rafetul. Ñun Sénégal dafa am loo xam ne ñun xamuñu ko. Dafa am ñun ñu yaree def suñu ay valeur. Lii nii képp ku si ànd rek tey jii nii, yow nekkal si côté doomu maire bi. Am na loo xam ne tey jii nii ba keroog ngay sàngoo suuf dalay metti, neexul si xol. Nan la ñuy wax dëgg? Maire bi elle a 54 ans. Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw. Maire bi elle a 54 ans.
Ousseynou, il a 24 ans, booy bu ndaw, xale bu ndaw, boo bësee si yaram bi mu génn.
Bëggoon a changé samay wax nga bëggoon a
Kan moo teg lii? Nan lañu waxtaan?
Changement de débat, déglul, déglul, déglul ci live
Non, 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 non.
Non,
Lagré li kii di wax am na solo. Non, non.
Affaire Nabou Leye la, ñoom Salaam ñoo fa ne live bu baara, déglu leen, Momar moo fa yéeg, Momar Ndiaye, déglu leen.
Expliqué la ne la
Ci affaire Aziz bi la.
Lii laa fi wax benn, nga waxaat ma ne lii laa fi wax ñaar, nga waxaat ma ne lii laa fi wax ñett. Kon bul naan ay je te l'accorde, je te l'accorde, comme si c'était man damaa juum.
Ok,
Juumuma de, li ma waxoon changé wu
Non, je sais. Waaw, d'accord naa. Léegi kon jàngaat naa leneen lu bees loo xam ne jàngal nga ma ko, te xëy na am na kenn ku nekk ku jàng.
Li ma lay jàngal mooy Li ma lay jàngal mooy boo ñëwee fekk nit ki di wax te déggoo, xamoo fi muy waxee, wala déggoo li muy wax, wala nga ñëw rek dabe, da ngay toog nga déglu attentivement nga comprendre.
Dama lay déglu presque 40 minutes maa ngi lay déglu. Maa ngi fi 40 minutes avant Modou di yéeg, maa ngi la doon déglu. Avant di yéeg, maa ngi la doon déglu.
Waa léegi li ma wax man li ma wax Léegi li ma wax yëpp, léegi xam nga yow fi ñu toll nii indi nga fi ñetti point. Ñetti point yi, ñiy seetaan ñi ak ñi nekk ci kaw ak borom live bi yëpp xam nañ ne li ma wax ak yow li nga wax, c'est diamétralement opposé.
D'accord, à l'heure de à heure de juger. Léegi beneen question mooy dernière question bi: est-ce que jàppoon ni comme Sénégal situation bi nu mu mel nii, justice bi mu corrompu, ay nit ñu fekk leen seen biir appartement, faagaagal leen ba noppi jël ay mbir teg ko ci seen kaw der, naam dëgg la, naam du dëgg, d'accord, mais Sénégal bu mel nii, est-ce que war nañu seetaan loolu nga xam ne nit mën na jël, bu fekkee lii bàyyi nañ mu jàll, nit su ko neexee mën na eenal nit rek ñëw def ko li mu koy def ba pare jëlaat loolu teg ko ci kawam ne lii moo tax ma def ko loolu? Est-ce que jeunes yi, est-ce que am na droit, est-ce que un jeune rek war na taxaw mu ne lii kat xam naa ne c'est perdu d'avance, donc duma combattre? Est-ce que jàpp ne loolu nit, maanaam jeune, un jeune boo xamante ne peut-être bëgg na réewam et que bëgg na réewam avancé, est-ce que war na am taxawaay boobu? Question la aussi, Momar.
D'accord, léegi xaaral ma tontu la. Dama ne la bi coowu Abdoul Aziz Dabakh commencé ak Nabou Leye ak xale boobu dëkkoon fële ca nu mu tuddati, beneen xale bi ki ñu rey.
Waali, Waali.
Waali fekk ko ci douche bi. Pourtant papa naa course bi fi yéeg léegi ñu ko doon wooy papa naa course, nga baal ma ci terme bi bu fekkee offensé na la, maa ngi jéggalu, mais pour mu leer, yaa ko fi tudd rax sànq rek, dama ne borom kurus gi, mais yaa ne papa naa course, moo tax sax ma tuddaat ko ndax xam naa ne méttiwu la.
Ñu noonu lañ koy woowee waa.
Ok, léegi loolu bi mu xewee, bi ñu demee ci appartement bi, pourtant Nabou Leye moo ko ne demal ci douche bi, te Nabou Leye borné nañ ko ci guddi gi. Loolu la ñu njëkk a xamal. Fan la ñu xamee loolu? Nekkul ne enquêteurs yi ñoom ñoo ko génne, mais ce sont les avocats ñoom ñoo ko génne. Te avocats yi lu ñu leen toppee loolu, c'est parce que dañuy défendre seen client. Li ñu jot mën nañoo gën jàkkaarloo presse bi wax ko te dara du leen ci fekk, ndax dafa bokk ci seen légitime. Léegi ma posé question bi nga ma posé nag, c'est très intéressant, intéressant sax, autant pour moi c'est une question. Foofu ma lay leeral benn affaire ci justice bi ngay wax. Dafa am ay procès yoo xam ne nii doo ko gagné ci tribunal bi ñu déparé tel plateforme yépp a doon tàkk di wax ci Aziz Dabala, ñii di wax lu leen leer, ñii di wax lu leen leerul, ñii di wax. Kan ngeen diggaat mu wax ci? Kenn ku dul yéen ñii. Kon xam ngeen ne sénégalais gëmul dara. Nga naan nañu xeex injustice, ñen ñooy xeex injustice? Ñoo xam ni dara intéressé wu leen, dara ñoru leen. Ñaata nit lañ ci dégg ñu lekk xaalisu ñàkku Aziz Dabala, lekk xaalisu Aziz Dabala ci génn àddunaam, seen intérêt bopp, seen intérêt poche. Nit ki dee faale wuñ ko, lijjanti wuñu ko, ñu ngi ciy profité pour am ci xaalis. Ñaata nit ñoom ñoo ci am xaalis? Ah, sénégalais ñi lay xeexee injustice. Moo tax ma ne li xew Sénégal du fa jóge, ndax gëmuñ li ñuy xeex. Gis nga, nit booy xeex dara da ngay cohérent, da ngay pertinent, gëm sa bopp, gëm li ngay xeex, taxaw sampu départ xeex bi ba léegi nga nekk ci xeex bi. Mooy groupe bii nii, ñan ñoo ciy wax fi ñu toll nii? Ña ko commencé woon ñëpp dégg ngeen ñu ciy wax, ñoom ñëpp ñu ngi ci yeneen i cas di lijjanti seen bopp. Moo tax ma ne góorgóorlu leen lu ngeen mën. Su ngeen góorgóorlu lu ngeen mën, da ngeen di perte combat bi.
Loolu laa wax te loolu laa gëm.
Léegi nag Momar, yow man su may dégg ngay wax, je sens que ni maîtrise nga peut-être beaucoup de choses et que beaucoup de choses te font mal. Yow en tant que Sénégalais, lan moo tax nga bëgg a retirer wu? Maanaam dafa mel ni comme genre yow, genre bi nga nekk un homme engagé ci li ma jàng ci sa kàddu, parce que xaw ma la, mais nga nekk une personne boo xam ne tu es engagé et que yaa ngi dénoncer des mots yoo xam ne Sénégal lay am. Alors ne penses-tu pas que le Sénégal a besoin de gens comme yow, ñoo xam ne dañuy taxaw pour xeexal seen réew de façon très pacifique, de façon très disciplinée? Yow jàppoo ni loolu instant bi le Sénégal a besoin de gens comme toi? Lan moo tax nga bëgg a exclure sa bopp ci xeex pour defaraat le Sénégal?
Xam nga tey, ce sont les mots comme ni nga ko waxee. Xam naa ne boo nee mots, ñi jàngul dañuy jàpp ne MOT muy mot parole. Déedéet, les mots qui gangrènent notre société sénégalaise mooy MAUX. Mot boobu la Salam di wax nii, mais mots yooyu noonu.
Feebar boobu.
Feebar boobu nga xam ne mooy moom moo am. Ñu gis le naaféqisme des Sénégalais, ñu gis l'hypocrisie des Sénégalais, ñu gis le jaxasisme des Sénégalais, ñu gis la fumisterie des Sénégalais. Da ngay dem ba après yow da ngay retiré wu ci Sénégalais yi, toog na le. Ñan ñoo des ci xeexu Aziz Dabala bi? Ñi dëggu rek ñoom ñoo ci des. Ñi dëggu gëm ne combat bi dañ koy mëne, dañ koy gagné, ñoom ñoo ci des. Mais man am naa audace su ñëw yëg ci plateforme boo xam ne ñooñu ñu ngi défendre ñooñu, ma xamal leen ne leen li dessiné wu nii du lu baax, gagné combat bi. Loolu laa wax. Samay wax du ma ko raay, du ma ko nëbb. Man heure bu ma génnee, man samay combat bopp rek day durer ay weeri weeri weer yu bari. Samay combat ak nit ak nit rek, ñi ma am xam nañ loolu. Kenn gënuma engagé wu ci dara, mais booy engagé wu, da ngay engagé wu ak ay nit ñu xam ne ni ay nit yu cohérent lañ, ay nit yu pertinent, ay nit yu dëggu. Mais Sénégalais yi dëggu wuñu, ay naafeq lañu, seen intérêt bopp la ñuy xool ak buzz. Tey jii bu ñu naan ñan ñoo gën a fier ci combat Aziz Dabala bi, yéen ñi la ñuy wax, ndax yéen a ci nekk. Ñan ñoo ci des? Ñan ñooy xeexal Aziz Dabala fi ñu toll nii? Ñu dul yéen. Ban plateforme moo fi tàkk pour loolu, pour ci Sénégalais? Lan lañ dem di lijjanti ci fi ñu toll nii fan yi? Ñaata cas ñoo fi jaar? Cas bu fi jaar, balaa ñu ko conclure pour xam résultat bi dëgg la wala du dëgg, beneen cas gi naan ñu daw ci loolu. Fi ñu toll nii ci lan lañ nekk? Ci sëyu jàmbur di ko lijjanti. Te pourtant sëy bu noonu, ñun ay dëkku laïc lañ nekk, nekkuñ un pays musulman. Suñu constitution du Sénégal loolu wax, même bu la neexee nga jël sa briquet di ko jaam ne mooy sa yàlla, te kenn mënu laa tëj. Pays lay 95% de pays musulmans tey ñu toog di lijjanti ay sëy ci problème mu âge, kii moo mag kii, kii moo mag lii. Li ñu waroon a gën a mën a lijjanti mooy meurtre bi nga xam ne nii am na, mais ñëpp a bàyyi meurtre bi teg ko fi, dem di lijjanti yeneen cas. Maanaam ay naafeq lañu, ay seytaane lañu, ay duulkat lañ. C'est ça la vérité. Naafeq ak duul yi dafa dem ba dafa feeñ ci libération Nabou Leye bi. Mais c'est ça la vérité. Bu ñu nañu wax dëgg, Nabou Leye nan lañ ko mën a libérer? Poser leen question. Juge boo xam ne nii par intérim la ñëw libéré ko, avocat Nabou Leye génn wax ne waru ko mënuñ ko, waruñ ko woon a mën a libéré ci Feeling Dakar, interview bi mu fa def, ñëpp di ko dégg, ndax juge bi waru ko mën a libéré ndax par intérim la fa toogee. Te juge boobu attewul. Procureur bi war a def réplique, ndax procureur rek moo am droit ne ko ni nga libéré kii du yoon, delloowaat ko ci biir kaso bi. Procureur bi delloowaat ko ci biir kaso bi. La moo xew? Ñu naan erreur justice la, ñëpp di ko wax. Ah, yéen ngeen bëgg Momar Ndiaye toog fii naan day xeex xeex combat bu noble. Ñan nga koy xeexal? Te fa mu deewee, fa nag ba deewee, teguñ ko ci.
Man de D'accord ak yow Momar ci benn affaire, nga baal ma de. Mooy gis nga man bi ma njëkkee ñëw man affaire
Amoon naa dernière question tata buur.
Waaw, benn affaire rek laay wax rek, après ma may la Salaam.
Waa vas-y. Waa rebondiral.
Dama déggoon nga ne dernière bi ngay def sànq ngay wax après ma may la benn affaire laay wax. Man xam nga yow Salaam sax, yow surtout yow laay gën a waxal. Bi ma ñëwee seen panel premier jour, man affaire bi Sénégal ma fekk ma ñëw fii, ma ñëw seen panel, ma dugg, ma ne leen ñi ñoo jël benn avocat parce que tamit nii avocat duñ doy. Yow Salaam yaa ma tontu nga ne non, ñoom soxla wuñu kii avocat parce que procureur mooy seen avocat. Man la mais est-ce que procureur dina am jot pour di informer waa panel bi wala di informer waa kër ñoom Aziz si? Tee ñoo cotiser sax ñu jël boo xamante ne day nekk avocat panel bi. Ñëpp ne non, ma daal di noppi génn dem.
Jour boobu yow yaa ma tontu, Salaam. Après ñëpp ne non, jarul avocat, procureur mooy avocat am. Ma ne ah, procureur du am jot pour jox leen information. Te gis nga bu ñu jëloon à l'époque, peut-être sax Nabou Leye du woon génn. Lii Omar Ndiaye wax mu ne dès le début lañu waroon a jël avocat, man loolu dama ko d'accord ci li mu ci wax. Man loolu moom vraiment dama
Waaw, tontoo gis-gis Momar Ndiaye la.
Léegi nag kii Tata Linguère, li nga wax ni sax rappelé wu ma ko, mais mën na am ni maa la ko wax. Parce que waa xaaral, suñu kilifa bu nekk ci panel bi, mu nekk un enquêteur de plus de 20 ans. Moom bi mbir mu amee, moom moo ne ñi nga xamante ne ko ñooy la famille des victimes dañuy am avocat pro kii commis d'office, procureur mooy nekk seen avocat. Ñun moom la ñu suivre moom en tant que suñu kilifa, et que message boobu mu ñu bàyyeel, message boobu képp ku ñu message boobu lañ lay véhiculer. Et que vu que dossier bi nekkoon na un dossier boo xam ne c'était très complexe, parce que ñun sax léegi la ñu wóolu, mais au départ ñu bëree bëree bëri wóolu wu ñu woon. Au départ dañuy xalaat ne est-ce que ñii dafa dañ leen fay pour ñuy tal panel, wala est-ce que ñii nekk ñu ay lobby, lu ne traité nañ ñu ko. Donc nga nekk un départ ñu ne rek crime bu ne mel, ñëpp di ci ñaaw njort ci ku nekk, yow nga taxaw nga ne xaaral ma jël avocat foog aussi. Je pense que panel bi am na moment boo xam ne suñu borom sauvé na leen ba dès le départ gëluñu avocat, parce que buñ gënoon avocat lii nii am ci mën nañu takkal panel bi lu kenn xamul. Donc pour dëggal li nga wax, suñu kilifa moo ko wax, mu wax ñu ko, mu ne ñu moom mu nekk enquêteur de plus de 20 ans, la famille des victimes, procureur mooy seen avocat et que dañuy am avocat commis d'office. Alors pour vous rassurer par rapport aux avocats, famille bi instant bii nii am na avocat et que information la boo xam ne mën nañu ko jàllale. Pôle d'avocat la ñu am, amuñu sax benn, mais pôle d'avocat la ñu am. Pour répondre ci li nga wax, ma ñëw ci Momar Ndiaye, benn question rek moo ma dese.
Waaw.
Ma def benn question ci Momar wala.
Zéro, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg taaxa di fay waaw.
Je vous coupe 2 secondes, c'est pas gentil de couper la parole. Mais man je trouve que man tàmmuma nii di wax sax ci kii yi, mais ak lu mun a am de ñaari nit am, ah, même boo xaman du kenn ñaanul Yàlla, bu dul woon sax ñaari nit sax, bëgg nañ justice def liggéeyam. Excuse-moi, parce que sànq ba tey maa ngi déglu, comprendre ngeen, mais pour man bu ñu ñëwee ñun ñëpp ñuy xeex, ñun ñëpp ñëpp sonn depuis loo booba ba tey, ñu bëgg a toog ne ci du jàll wala duñu am ndam. Man pour man loolu kenn waru koo wax. Fi mu nekk dama nekk nii damay lox sax parce que tàmmuma di wax, parce que nit ku nekk rek dañ ko war a seet suñu bopp, ndax dee dee la te dee dafa metti, ndax ki fii benn nit a fi am doole muy Yàlla suñu boroom, te ku ànd ak moom doo tiit. Boo amee dëgg, nekk ci dëgg, di dox dëgg, pour man waroo tiit. Fii branloo wala ku jël 100 avocat wala ñeenti avocat, bu avocat Yàlla taxawee ñooñu ñëppay daanu. Kon li ñëpp di ñaan, dañuy ñaan Yàlla jox ndam, ndax kii doomu jàmbur la, c'est pas un poulet, ay doomu jàmbur lañ rey.
Bàyyi ñu posé ay question waaye Khady Faye.
Man boo gisee genre yu mel nii du ma wax, parce que lu nekk dama ciy gis sama bopp. Tey bu fekkoon loolu dafa war a am sax, pour man bopp, je me trompe, maa ngi jéggalu, ndax xol laay waxee. Yàlla mooy xam kuy gañe ak ku dul gañe. Barke Cheikhul Khadim, gis nga affaire Aziz Dabala bii, dañuy wax ak ñoom waaleeg ñoom mama Aïcha, ñëpp di wax Yàlla mooy maye, mais am na fu mu waxee mu ne dañuy ñëw toog wala il faut que ñu taxaw ci fu mot wala ñu taxaw foo xamante ni ay avocat dëgg la laaj. Benn côté boobu mun nañ cee d'accord, parce que man boo ma tooñee jël quatre avocats, su ma doon torox sax, bu ma doon jël miraas sama bopp, dinaa jël 20 avocats. Mais lenn rek laay wax te maa ngi jéggalu, pour man c'est trop méchant ñu naan bu ñu xeexee lii doo leen ci am ndam wala kenn du gagné. Man Khady Faye, xam nga lan laa yaakaar? Ndamu Yàlla ak doole Yàlla, te Yàlla mooy ànd ak ñi am dëgg. Xëy na nag su may wax nii sama xol laay waxee. Et je perds les mots.
Ñu posé kii ay question.
Mais affaire Aziz Dabala bi day leer, barki Cheikhul Khadim.
Oh Khady Faye. Oh.
Day Leer ci naa.
Xam nga Momar Ndiaye?
Momar Ndiaye la. Khady Faye, may ko ñu posé ko ay
Waaw, mais est-ce que xam nga kan mooy Momar Ndiaye?
Jël ay avocat.
Yow tëjal sa micro, maa la ko gën a xam, tëjal sa micro rek yow.
Waaw, kii day wax.
Nekk kon na Bàmmeel, parce que doo fekk ay doomu jàmbur rey leen ba pare ñu ne justice du am, dañuy per.
Ah, tëjal sa micro.
Man gawuma loolu. Barke Cheikhul Khadim ji, justice su Yàlla mooy dëgg, te mooy ànd ak ñi ànd ak dëgg di ko dox. Maa ngi jéggalu nag, loolu rek laa.
Naanal ndox nga mute.
Ok.
Naanal ndox.
Loolu rek la maa ngi
Waaw, benn question laa dese woon, zéro.
Foofu li ma
Zéro, benn question laa dese woon.
Enfoncé kenn, mais lii dafa métti.
Ñu déglu wante, ñu def ko ndànk rek, ñu déglu Wax ma ba pare.
Waxtaan bi neex na trop.
Pour man lii dafa métti, ñu rey ay nit, c'est pas des poulets. Man bëgguma di wax c'est pas des poulets, fii léppay am ndam.
Wax léegi Khady.
Bu fekkee ne Aziz Dabala dañ koo tooñ, tooñ doomu jàmbur ji doon jirim, ah, ñu reeral ka barki Cheikhul Khadim. À partir tey maa ngi ciy dogu, bugguma di wax ci panel bu nammee.
Voilà, d'accord. Léegi sànq da nee nga da ngay daaneel, léegi daaneel nga may
Ñun on y croit.